Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Samay mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Man Abou Lamine Saw laa tudd, ku ñu gën a xam ci turu Abou Saw. Man ak samay nijaay Mouhamed Thiam ñoo fi nekk ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat ñoo xam ne dañoo fi taxawoon ngir parti bi depuis 2010 ba léegi ñu ngi fi. Gisuñu parti APR bi bu président Macky Sall bi. Ñun ñoo fi taxawaat, ñun ñoo fi tag bu parti bi am fi doole, ñoo fi ñooy militant première heure ci commune Goudiry ak ci département Goudiry. Léegi nag parti bi dafa xaw a dellu si ci ginnaaw. Bon, nu ñu ko gisee ak président nu mu yàmmaree, dafa nee ne nañu dem uti, nañu dem ci nit yi, ñu xamal leen programme président nu mu demee. Ci depuis bu ñu commencé, dañoo amoon yéene ak yaakaar ci président boo xam ne dañu ko newoon incha Allahu su demee bu am bu nekk président dinañu jéem a saafara suñu jafe-jafe. Di loolu na ko saafare, ndax am na jafe-jafe yu bari yu ñu fi amoon, di Yàlla dimbali ñu, sababu bi mooy président. Ku mel ni yoon yoo xam ne yoonu bitime yi, Poussan, Janké Maxa ak Sinthiou Mamadou Boubou. Bu président ñëwee Tamba, ñun ñoo maa ko tere woon, nekku ma ni président, ñun daal yaakaar la ñu am ci yow, moo tax ñu fal la premier mandat. Incha Allahu yaakaar boobu tamit deuxième mandat dinañu la fal ngir nga mun a defal ñu loo xam ne ñeneen président yi jotu ñu koo defal, mooy yoon route bitimé yu am Goudiry ñuy dem ci àll ba. Ak Goudiry tamit musul am goudron, mooy capital département boo xam ne amul benn kilomètre goudron. Loolu moom soxal nañu ak élèves yi ñoo xam ne dañuy jàng, ak tamit dañoo bëggoon pour mu mun a ñu dimbali ci xale yi pour ñu mun a am liggéey, mu mun a wàññi jafe-jafe saafara di dem ci tugal yi. Loolu yéene boobu la ñu amoon ci président, te am na lu mu ci def. Président bu mu doon tontu conseil des ministres décentralisé bu Tamba 2017, dafa ma ne Abou Saw, yoonu Goudiry buy dem Poussan dinañ ko defar, yoonu Goudiry buy dem Janké Maxa dinañ ko defar, yoonu Goudiry buy dem Sinthiou Modou Boubou tamit dinañ ko defar. Dafa ma ne si yéen seen jafe-jafe Goudiry ay xale ñoo fa nekk, nee ngeen da ngeen may votel deuxième mandat, te nit yi ñoo ñu votel premier mandat, bàyyi leen nit yi ñëw pour ñu mun a woote ñu premier deuxième mandat. Ñun nag depuis temps boobu gisuñu ci suñu bopp. Tey nag élection yu jàll ñii gisuñu ci suñu bopp, boo tax ne Goudiry fii huit bureau de vote, amul benn bureau de vote boo xam ne Benno Bokk Yaakaar gañe na ko. Soo gisee loolu mooy ñu tàmbali woon parti bi coono coono bu ñu ko fekkoon ñi ñoom ñëpp dañoo xaw a taaye, ñu bàyyi wee ñu dem feneen. Léegi nag ñu ngi tiim ci yeneen élection législative, dañoo bëggoon tamit ñu jéem a góorgóorlu ngir ñu mun a gagner élection législative yi. Ndax nu ñu koy mun a gagner mooy ñun ñëpp ñu booloo, ñu nekk benn, ñu bàyyi nëbbant bi di siis yi di nee ni ñoom ñoo fi nekk, ñoom ñoo fi nekk. Nit politique ay nit lay ut, ku gën a am ay nit yu bëri kooku moo war a jiitu, ou bien kooku moom bu ngeen ko xeeb, ngeen woo ko, ngeen ànd ak moom ngeen mën a njëriñoo ci nit yu bëri yu mu am yi. Loolu moo tax tey ñun premier militant de première heure APR ñu def benn daje pour ñu def conférence de presse, ñu mun a waxtaan ak mbooloo yi, ndax président moom lu mu bëgg mooy ñun ñëpp ñu booloo, ñu nekk benn, ku nekk bokk benn bokk yaakaar ak ku nekkul benn bokk yaakaar. Loolu moo tax tey ñu ñëw fii di bëgg sensibiliser pour ñu mun a fi jóge, suñu fi jógee ñu mun a dem def programme bu président Yamar ya, nañu dem di uti ay nit yi. Loolu moo taxoon tey ñu daje fi pour ñu mun a ci waxtaan. Man nag maa ngi fii ak samay nijaay, mooy Mohamed Kaw Mohamed Thiam, ku dugg ci parti bi depuis première heure, ndax congrès bi sax fekkoon na ko, moom jotoon na dem, ndax ñun jëm jotuwuñu dem, dañoo demoon fële. Mais man maa ne woon coordonnateur, premier coordonnateur commune Sinthiou Mamadou boobu. Foofu la ñu ma yóbboon, comme que kenn nekku fa woon ngir APR. Maa fa dem ba 2012, nit yi ñu ne nañ naa fi dellu si, ndax fii ay xale ñoo fi nekk, su ma buggee ñu suñu buggee ñu dimbalante ngir parti bi dem ci kanam. Loolu moo fi delloo 2012. Bu ma fi delloo ci Goudiry fii, maa fi teeru ministre conseiller, ministre d'État Mahmoud Saleh, moo newoon coordonnateur national Benno Bokk Yaakaar. Bu mu fi ñëwee, dem nañu hôtel ba fekk soo am na ñoo xam ne dañoo ne ñun waa APR yi dañu leen di siis, bugg nañu ñëw ci parti bi, bugg nañu président, mais dañu leen di siis.
Man nag nee naa leen du ma siis kenn, ku ñëw moom moo ëpp ay mbooloo ma topp ko, ku ñëw maa la ëpp nga ñëw ñu liggéey, maa la ëpp nga ñëw ñu liggéey. Ndax politique ay nit yu bëri la soxla, ku am nit la soxla, te tamit ku mën a dajale nit la soxla. Loolu moo tax bu ñu fa jógee 2013, monsieur le ministre conseiller Youssou Touré ñëwoon na fi tamit, mu fekk ñu fi. Suñu commissaire politique bu njëkk bi Yaaya Sow la woon, muy honorable député Koungheul, boo xam ne balaa président di dem, balaa président di ñëw ci pouvoir bi, bu président ñëwee pouvoir, monsieur ministre le conseiller kii Youssou Touré la ñu remplacé, moom moo ko remplacé. Maa tamit président bu mu ñëwee Tamba tamit ñun ñoo fa dem, te maa ko newoon dañoo am programme boo xam ne Goudiry fii bugg nañu mu dimbali ñu, newoon dinañu dimbali. Te bu mu fi ñëwee campagne 2012 dafa newoon Goudiry moom su fekkee yàpp lépp mel na ni foi, xam naa ni daal paaka amu ci wàll, tellement que nit yi dañoo ñëw ba bëri. Loolu moo tax tey tamit dañoo bëggoon def sensibilisation, massification parti bi, ñu def conférence de presse bi ngir ñëpp mun a xam ne suñu taxawaalu démb ak barke démb foofu la ñu nekk, ci parti bi la ñu nekk. Su fekkee présidentielle la, président la ñuy wootal. Ñeneen élection yi su fekkee gisuñu suñu bopp, man kenn mënu ma dogal dara. Ñoo xam ne ñu ci gëri ba nii lépp lu ñu wax loolu la ñuy def. Loolu moo taxoon tey ñu woo leen pour ngeen mën a def conférence de presse bi.
Avant élection yi, boo leen amul satisfaction, lan ngeen di def?
Ñun léegi en tout cas sensibilisation la ñuy def, massification la ñuy def. Su fekkee amuñu satisfaction, xam naa ni daal ñu ci bëri ñi lépp lu ñuy wax loolu la ñuy def. Ndax nit doo jiitu ñu nekk ci sa ginnaaw ñu ne nañu def lii nga ne déedéet lii la ñuy def. Dinañuy jéem a waxtaan ak ñoom bu am seen xel. Mais lii loo xam ne daal dafa yàgg, moo tax léegi ñëpp dañoo ko sa xaw a sàpp. Manque de considération bi dafa yàgg, dafa yàgg. Ñoom dañoo nee ne comme que président Macky la daal, nit ñi ñëpp dañu ko bugg, dinañu ko vote, dinañu voté ngir président. Te du loolu. Tey nit ñi duñu voté ngir président kese, dañu voté ngir responsable yi tamit. Responsable da nga war a dem ci say militant, di ngay war ci dem ci say ndëkkandoo, di nga war ci dem ci say mbokk pour ñu mën a xam ne yow yaa fi taxawal parti bi. Soo fekkee da ngay xaar bu campagne ñëw rek nga dem, ñoo xam ne dañu leen di topp toujours di leen satisfaire, su campagne jotee loolu la ñu ñooñu la ñuy gis. Yow ku ñëw ci campagne yi dañuy nee ne da nga ñëw ngir naq leen. Moo tax léegi ñëpp yeewu nañu, ku leen gën a soxal, ku gën a faj seen soxla, kooku la ñuy wootal. Ñun ñëpp galaa loolu di yegg si, moo tax ñu woote pour ñu mën a xam ni daal ñun suñu baat démb mooy suñu baat tey. Ñu ngi ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci ginnaaw président de la République Macky Sall.
Maanaam lii dafay firndeel ne yéen da ngeen a frustré wu aussi parce que dafa ma am benn manque de concertation seen diggante wala?
Fii amuñu waxtaan. Élection day jot rek ñu ñëw ñu ne moyen ñëw na, ñu dem ñu jox ku ñu bugg, ku ñu bugg may ñu jox la moyen. Su élection jotul kenn du fi ñëw di ne nañu def daje bu mel ni bii, musu fi am. Daje bépp daje bu ñuy def mooy élection rek su jotee bu fekk moyen yi ñëw. Su moyen ñëwul kenn, ñoom responsable yi soxlawuñu kenn, bugguñu gis kenn. Soo leen wooyee doo leen jot, soo leen téléphoné doo leen jot, soo leen defee message doo leen jot. Xanaa élection yegg si. Moo tax léegi daal population bi dafa xaw a yeewi, dafa xaw a yeewi. Moo tax ñun ñu bugg a taxaw balaa élection yi di jot pour ñu mën am taxawaalu beneen bi, ndax APR Benn Bokk Yaakaar dafa commencé laje ci département Goudiry. Élection yu passé yi 47 % la ñu am, alors yële amoon nañu plus de 60 % en 2017 départemental, bii nag 47 % la ñu am. Te loolu moom su fekkee continuer na ni dinañu mën a ñàkk département bi ci législative yii di ñëw.